Bi mooy wax.
Affaire surprise yi.
Non Zoss, dégg naa da nga bëgg a dellu si ci làmb ji, da nga bëgg a def retour.
Su ma amoon cardiaque, su ma amoon cardiaque de dee naa, wóor na Yàlla.
Dégg naa da nga ni.
Allahu akbar.
Dégg naa da nga ni Gaston def na comme père def na retour rek, damay def retour.
Ah, Gaston, xam nga yow.
Voilà. Père.
Waaw.
Père dafa garaaw, père Gaston dafa dangereux, dangereux, dangereux.
Yaa ma gën a dangereux, dama dawoon nga daw, léegi dellu si naa ngeen ni da ngay dellu si.
Non, mais xam nga Zoss. Dafa am sànq loo xamante ne daf fi am. Gars yëpp dañ la ne waroo bàyyi bëre, bàyyi woo bëre. Père Gaston daf ma woo léegi, du ma bàyyi ma fen parce que live bi dafa dagg.
Léegi nag xam nga, bàyyil ma waxal sama bopp.
Voilà.
Léegi grand comme grand contre petit moo xew. Grand contre petit xew de Zoss, fii yooyu amatu fi de, ay jox ma diw ak yooyu, grand contre petit moo am. Léegi dama ni Zoss Diène Kaïré rek laa bëgg.
Jeex na tàkk, day taxaw. Zoss, combat bi da nga koy jël, dañuy weñaar sa loxo, da nga koy jël, Zoss.
Non, boobu da koy jël, boobu da koy jël.
Non, t'as pas le choix.
Petit la de, léegi amatul fi grand, lamb ji amatul grand.
Boobu bàyyi ko sama loxo, boobu da koy jël, da koy jël ba waxtaan ak Diène Kaïré.
C'est-à-dire ñun Zoss duñu la laaj sa avis, dañuy weñaar sa loxo.
Non, Jijaak léegi mooy mënaat dem. Jijaak woo na ma bërki démb ni ma dama bëgg a dellu si Zoss si lamb ji, te moom ak Jijaak réeroo wunu.
Non mais xam nga lan mooy problème bi, père? Jijaak sax dafa bëgg a wañ sama loxo dugal ma si làmb ji. Ma ne leen làmb ji dama ko bëgg a bàyyi.
Mais man dama bàyyi
Yow nga ñëwaat sa retour, yow sa retour, déglu rek. Yow sa retour nekkul lu am doole loo xamante ne aussi xam nga yow tey par exemple heure boo tegee sa loxo bul xam nga ñaata yoon laa la ko wax sa diggante Yàlla ak weeru koor gi, ñaata yoon laa ne la bàyyil di wax.
Non, bari na, bari na.
Ñaata yoon laa la wax ne bàyyil di wax da ngay bàyyi làmb, parce que ñun bu ñu nekkee ci làmb, grâce à yow yaa tax ñu nekk ci làmb. Yaa fi njëkk a ñëw 2006 nga fay ñu 20 millions.
Dëgg la.
Yaa ngi may dëgg. Boobu sama combat cachet bu gën a rëy 1 million la, nga yëkkati 20 millions jox ñu ko. Booy wax découragé, nee naa la père bàyyi di wax.
Ma fàttali la bi ma la joxee avance ba ngay jël avance bi, yow sa manager ca nga dawal moto, ma ne la damay bàyyi combat bi parce que du ma la jox sama xaalis ngay dawal tomb mor.
Yaa gën a ci moom de.
Gis nga, dama lay wax rek, moo bu ñu waxee ma ne ko bàyyi loolu, man dinaa man lépp lu moom ci sponsor xam naa ci ay autorité naa la ko jox, lépp lu ma xam ci autorité nañ, parce que yow instant bi emploi des jeunes bi nga bi nit ñi di wax ni yow yaa koy def. Boo xoolee bi nga ñëwaatee si làmb ba léegi, làmb dafa jógaat amaat doole. Dëgg rek neex Yàlla nag amaat doole. Donc il faut nit ñi xam ne icône nga, icône nga, icône nga ci jeunesse sénégalais. Fu mu toll nii 300 xaw ma ñaata milliards yooyu yox noonu, lu mu gàtt gàtt war na jox 100 milliards nga téye pour parce que non, dañu ma non, attends, non, déglu rek. Man moom sama làmmiñ maa xam kenn lu ma neex laa si wax.
Dëgg la, ndeysaan.
Parce que ñi may dégg ñu naan ay emploi des jeunes yëpp, gisuma ci kenn ku ci def li ngay def nii. Ñaata jeune, ñaata mbër, ñaata supporter, ñaata tëggkat, ñaata woykat, loolu ngeen di calculer. Loolu lam bul jàpp mbër bi rek, ñaata ci uude bi ëw, ah, ñaata moyen bi ngay jël di jox sa famille ñooy dund. Mais loolu c'est des milliards.
Waaw, mais Réew mi lañ koy xam nga, am na ñu bëri sax dafa ni am na ñu taxaw sax ni état ma jox xaalis rek, lu ne ñu wax, ñu ngi ma koy tuumal, lu ne ñu ngi wax pour
c'est des milliards. Yow moom baatu ginnaaw moom yàgg koo dégg, loolu fere bu mu la feregee ñeente.
Dëgg la.
Non père.
Ñëwaat nga, affaire bi amaat na doole, macha Allah, yàlla na ci Yàlla defaat ndam ak xéwal mu.
Kon yow itam ñëwaatal.
Wax si wax ji jële boy Diène Kaïré.
Waaw, dafa ndànk, xam nga père dañuy def honneur tey aussi, ah, vraiment ñu lay gërëm bu baax aussi ci honneur bi ñu defal, parce que tamit bu ñu waxante dëgg te Yàlla tax, xam nga nit boo mënee.
Sénégalais yëpp dañu war a jàppante, di jàppalante, am esprit de solidarité, de partage. Yéen dañ leen di ñaan ngeen nekk ci àll bi, dañu bëgg vraiment ngeen tekki fa, dellu siwaat ci réew mi, tekki fi. Loolu lañ leen yéene, ñun ñëpp benn la.
Amin, amin.
Amin, amin yaa rabbi.
Ñooy bëggante, ñooy sëy, ñooy def lépp. Donc ñoo war a yéenante jàmm, ubbi xol yi, parce que Yàlla Gaston mënul dara, ku Yàlla jàppale rek a fi nekk.
Amin. Mais lamb set dafa am nu muy doxee, dëgg la, mais Zoss, père daf ñuy def honneur tey, dafa am loo xamante ñun sañ nañ ko ci yow, xam nañ ne peut-être.
Munuñ ñëw ne la jël combat Diène Kaïré, mais sañ nañ la ñaan nga jox ñu sa accord de principe fii ci live bi, nga defal ñu ko. Non, dañ la koy ñaan. Parce que
Petit sax.
Accord de principe nga jox ñu ko, après yaa père.
Mais Gaston.
Waaw.
Mais Gaston lan la ma fi def? Gaston lan la ma fi def? Gaston jox na ma fi ba ma ñëwee si këram. Ne ko jox ma guy gi. En 2011. Boobu guy gi mi nekk si dëkk ndëndam digg ndëndam. Gaston dafa ree ba añul. Nar gee dara suur añ. Yekk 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 yekk. Ma ne ko père lan la? Mu ne ma yow guy gi da lay rey yow est-ce que yow sa bopp bi dafa ree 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 ree. Xam nga man yàgg na ma def loolu, xam nga yàgg na ma ko ma ñëw daan guy gi. Mu ñëwaat jox ma Boy Niang. Ma ñëw daan Boy Niang. Mu jox ma Tidiane Faye. Te moom ma lii may man ma war a daan di yéeg, mais damay daan di wàcc. Moom moo may def loolu.
Waaw, parce que yow Parce que yow da beneen esprit nga amee moo tax.
Est-ce que ay dégg?
Esprit
Waaw, man moom kaay ma wax la, ma daan guy gi 2011 13 février. Tyson Balla Gaye yàqu. Ñuy wër ay mbër. Ban mbër moo mën a jël si combat ci 11 jours, ndax boobu Gaston fay na stade bi, fay na lépp, mënul ñàkk. Ku mu woo ñu ne ko dama nga woo Zoss, Zoss ma fi jël risque yooyu. Ci 11 jours. Mu tëgg sama combat Issa Pouye. Ma jëlaat combat bi su sa ñëpp mer naa ma victoire waroon nga ko savourer, ma ne déedéet, 11 jours 10 millions amul fenn, xam nga damaa bëgg xaalis, xam na fi may jaar.
Loolu day wane ne yéen ñaar ngeen liggéey, day wane ne yéen ñaar yàgg ngeen liggéey, affaire bi musul jafe. Yaakaar naa ku taxawal combat.
Non, moom
ci 11 jours. Voilà.
Sama njëglaay la rek, kaanam bi bu ko indee damay daar, kaan bi moom bu ko indee rek am naa ndam.
Non, dama koy indi, dama la koy indi.
Ku ne xam na ne borom kàddu nga, dafa am loo xam ne ñun ñoo la koy ñaan, ñi lay seetaan. Gis nga instant bi vues yi yokk na ba 223. Wax naa la ko sànq, du li nga toog ma wax ne naa la ñëpp bëgg nañ def ak yow laay, mais tey ci taal la ko Yàlla jaarle. Accord de principe bi lañ bëgg nga may ñu ko, moom lañ bëgg nga may ñu ko tey ci kanamu presque 300.
Mais est-ce que booy bi ñame na ma Diène Kaïré booy ay ragal
Non, booy bi, non, attends, attends, booy bi jël nañ ko laay barki démb.
Balla Gaye, Boy Niang, Modou Lo, Ama Baldé, grand contre petit moo am léegi ci làmb ji.
Mais est-ce que ñeme na laa père? Li ma la xam naa ko de.
Non.
Booy bi jël nañ ko laay barki démb.
Ñeme na la man.
Barki démb jël nañ ko laay bëri la bëgg.
fi ñu toll Làmb ji fi nekk léegi ci nag, attends. Ku bëréewul da ngay tàkk de.
Mais c'est clair.
Ku bëréewul da ngay tàkk, làmb ji léegi cëkkante la, làmb ji léegi jax na, jax na de.
Ardo, Zos tax na leen. Zos nee na leen père lu mu ko def loo mu def.
Waaw, ba pare Nee ma ñeme.
Non, jeex na.
Te nee na est-ce que ñeme na?
Ku koy jox ma sa accord rek.
Booy
bi moom te yoon nekkatu ji.
Léegi père.
Waaw.
Zos su bëggee.
Ana taala taala bul dem.
Waaw.
Père. Père.
Waaw.
Jox naa la sama accord.
Jeex na.
Jeex na, kontaan nañ.
Jeex na.
Père, ba tey soo bëggee jën kay benn frère am dafa nekk fii ci laaj bi muy abo boo bëggee Zos père boo génnee léegi dañuy woo Abo Sensé mu dugg, Diène Kaïré mu dugg léegi ci live bi bu la neexee.
Léegi Bay Diène Kaïré naa ko woo léegi wax ak moom.
Abo Sensé mën na ko woo. Jeex na.
Waaw.
Kontaan nañ.
Jeex na, kontaan.
Père yow loo ma wuy ma yow loo ma wuy ma.
Mais Dama la namm sax yow.
loo ma def loo ma def ko. Loo ma def loo ma def ko.
Non, du ma ko def loo mu def ko moom sama doom moom.
Non, yow sama père nga, loo ma def loo ma def ko, yaa ngi may dégg fii maa nga wax.
Mësuma dem ci takku jabaru benn mbër ku budul bu Zos.
Billaay wallaay tallaahi, ay ay ay, yaa ngi may rusoo nag, wax nga dëgg de.
Loolu moom am na.
Keroog moo nekk papa ji, franchement parler.
Combat bi saa taxaw na, tëggu ko.
Non, Soo bëgg rek permet ñu 2 minutes, xam naa ni comme affaire bi dañ ko improviser woon.
waxal Diène Kaïré tëggu ko.
Quand même def nga ñu honneur, ñu la ciy sant bu baax di la ci gërëm parce que lii xaaruñu ko woon. Foo wax dëgg Yàlla nag man am naa mbégte trop.
Lépp buzz la, lépp buzz pro buzz.
Kooku mooy yoon Yàlla, kooku yoon Yàlla buzz laa ko tuddee, yoon Yàlla Souleymane.
Mais Beuz.
Waaw.
Naan dañ ko improviser ba bëggoon téye père benn 2 minutes rek wala du ci xaj.
Dégg ngeen, père dafa pragmatique de. Daf maa delloo téléphone bi laaj numéro Boy Kaïré fu mu toll nii pour woo Boy Kaïré. Père caaxaanul. Waaw.
Non, jeex na.
Waaw, caaxaanul nag de. Te fu mu toll nii affaire yi mot na, kon boog macha Allah.
Caaxaan amu fi.
Sos ko xool xam ne mu ngi entraîné, mu ngi ci forme. Kon ma bàyyi leen ay père.
Waaw, Beuz.
Caché. Gars yi dégg.
Beuz.
Sorry, Abo 55, Abo 55, sa frère Abo mi ngi seet, daf ñuy woo Diène Kaïré day dugg léegi ci live bi incha Allah.
Waaw.
Toumane.
Donc bul sori.
Beuz.
Woo Boy Kaïré.
Beuz. Beuz. Beuz, kaay ma xam benn affaire, Zos nit de parole, Zos du waxantu.
Jeex na, non, sotti na.
Zos du waxantu, loolu moo xam naa ko si moom, du waxantu.
Waaw, kon.
Waaw, taala
Bu ne waaw.
Ma ne ko kon ma bàyyi leen ngeen yeggali seen live ba suba suñu live.
Waaw, jeex na.
Mais wuy ma, yoon Yàlla Souleymane
Beuz, yow Beuz, da ngaa teel yow, kay nga ne kay nga yow Beuz, bu ñu yeb waaye tamit Beuz yaa ngi soog yegg si di. Ngeen ne fi ngeen nekk ni ngeen ne mel ni fi ngeen nekk neex na de, mais mel ni àjjana numéro 2 ni àjjana rafet na de.
Ah, Père Mbaye Fall nee na Petit Palais lañ nekk, Petit Palais.
Petit Palais.
Mbaye Fall ak ama kaa namu anamu.
Moom nag dañ ko tere feeñ nag, moom amul droit feeñ. Moom dafa am benn affaire bu mu ne mu ngi lay nuyu, mu ngi lay nuyu.
Non, nee ko maa ngi koy bégee, wallahi maa ngi koy bégee bu baax a baax.
Mais macha Allah, mais kon ñu bàyyi leen ngeen mottali seen waxtaan ci Zoss Diène Kaïré, ndax combat bu neex la te Zoss, comme ni mu ko waxee, yàgg naa maye chance. Te nii lañ toog pour wane nii que li ngeen def, macha Allah, rafet na, ñëpp a ngi koy seetaan. Parce que Père Gaston leen seetaan mu waxtaan bi am solo.
Macha Allah.
Bës kon tey ngeen ñëw nii bëgg ma dugg si làmb ji tey.
Non.
Allahu akbar.
Non.
Beuz, féliciter sa bopp, sa bopp nga war a féliciter. Ah, yow xam nga bu baax li may wax.
Dinaa wax Gaston dama naan non, dama naan Gaston moo bëri liñ naan Ablaye Wade naan ko góor gi moo bëri doole, waaye nag Gaston moo bëri doole.
Non, mais kontaan nañ, kontaan nañ, am na solo.
Macha Allah.
Am na solo, Beuz.
Kon bàyyi leen, mais jar na enregistré ndax Talla lii jar na enregistré pour que ñëpp di ko jox. Waaw.
Non, dina ko enregistré.
Y a pas de problème, nañ ko enregistré. Kon Beuz, ci kanam incha Allah.
Jaajëf.
Mais yoon Yàlla Souleymane.